Ngi tudd Abdoulaye Diène, nekk imam fii ci Grande Mosquée de Dakar, ànd ak imam ratib El Hadj Alioune Moussa Samb ci liggéey bi. Masawu d'abord sénégalais yëpp ci tëj bi nga xam ne moom la ñu tëj, wala aj bi nga xam ne moom la ñu ajoon julli yi. Mu doon lu metti ci ñoom, lu ñu xam la, waaye mu doon tamit lu metti ci ñun ñii, waaye lu metti tamit ci imam ratibu Ndakaaru. Bi ñuy aj julli yi, dama waxoon kilifa yi ne leen ñu ngi aj julli yi, mais aj bii ñuy aj julli yi dafa mel ni rek comme jën boo xam ne bii da nga ko xañ ndox. Ci jën boo ko fekkee ci ndox nga dindi ko teg ko ci kekk bi, su guddee fan rek Yàllaa ci jàpp. Noonu la mel ci ñun. Waaye ñu jàngat ci rek ne Yàlla moo indi nattu. Yàlla bu ndee nattu, da ngay ànd ak moom ca nattu ba, nga nangu ko ak xol bu rafet, di ñaan Yàlla, Yàlla dindi fi nattu bi. Ci loolu lañ nekkee ba léegi. Jëlee nañ ci tam jàng ne sénégalais yi, wax dëgg Yàlla, bëgg nañu seen diine, parce que wax yi ñu fi wax yëpp mu doon ay wax yu metti ci ñun, ay wax la yoo xam ne boo ko jàngatee, ñun liñ ciy jàng rek mooy ne sénégalais yi, ku ci wax, même boo waxee safaan, ñun li ñuy retenir mooy ne daal nit ñi bëgg nañu Yàlla, bëgg nañu jàkk. Kon nañ ci dolli taxaw, incha Allahu taala. Waaw, autorités yi ñu ngi ci li nga xam ne moom la ñu jàpp ne mën nañ ci mucc. Loolu autorités yi, foog naa ca tàmbali mbas mi ba léegi autorités yi ñu ngi ci. Man damay faral di ko tënk ci ay baat yu gàtt, mooy raggal, takkal, dandal, ñaanal. Maanaam raggal say loxo, takkal sa masque, dandal sa moroom, ñaanal sa boroom. Ñeent yooyu daal la ñu jàpp ne bu ñu ko sàlloo, Yàlla mën nañu dimbali ci mbas mi, incha Allahu taala. Waaw, set setal yooyu ñu ngi ci. Jokkoo nañu ay kilifa yi, ñu ciy gërëm préfet de Dakar. Bi mu fi ñëwee yàggul, dëgg la, waaye bi ñu jokkoo ak moom rek téléphone rek, ci saa si moom la ko ca war def na ko ci. Woo na sapeur pompier, wax leen ne nañu ñëw nettoyer jumaa ji. Fi mu nekk nii ñu ngi xaar sapeur pompier. Woo na service d'hygiène, ba démb guddee nañu ñëw sax, waaye fexe nañu ba démb service d'hygiène ñëw nañ ci jumaa ji, daal di ko désinfecté yëpp, incha Allah. Fekkoon na nag jumaa ji bàyyiwuñu seen bopp, ndax jumaa ji dañu am seen matériel lu bopp boo xam ne bi ba ñu ajee julli yi ba léegi, xale yi fi nekk ñoom itam jàmbaar lañu. Ñoom ñëpp ñu ngi jàpp moquette yi di ko aspirer. Ajuma bu nekk wala alxames bu nekk ñu ngi aspirer, wala ñaari yoon ci semaine bi. Kon liggéey bi, nettoyage bi du bari lool. Loolu fekk nañ ñu ci ba pare. Waaw, jël nañ matuwaay yëpp. Wax nañ la ne nettoyé nañ ko, désinfecté nañ ko. Ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr ak ay équipe am yi mu àndal yëpp, ñu koy dolli ñaanal moom tam Yàlla dolli ko dëgërlaay te jubal ay pexeem ci xeex mbas mi. Moom itam accompagner nañu ci yónnee ñu ay jumtukaay yoo xam ne nit ñi bu ñu ñëwee, ku ko ci amul, en attendant mën nañ la ci dimbali ba keroog ba muy jeex. Bokk na ci lim ñu gën a dimbalee, lu gën a am solo mooy bi ñu waxee ne dañu bëgg képp kuy ñëw Grande Mosquée de Dakar, soo bëggee ñàkku ñu ñàkk la. Moom Diouf Sarr mu daal di jël décision, wax équipe am yëpp ne leen loolu Grande Mosquée di sàkku na ngeen ko def. Kon moom pare na pour yónnee fii benn équipe boo xam ne bi incha Allahu taala ñiy julli si jumaay Ndakaaru dinañu mën a ñàkku, incha Allahu taala, ci coobare Yàlla. Waaw, lancer appel bi mooy rek gannaaw ci mbas la ñu nekk, dañu bëgg rek nit ñi yëpp ñu xam ne Yàlla dogalam moo koy dogal, te bu ko dogalee itam am na ay pexe yoo xam ne bii du moom Yàlla mooy wàcc pour wax ko nit ñi, waaye nit ñi mu booleel jox leen xam-xam ci wàll woowa, ñooñu lay wax ne wax leen ak nit ñi. Te ñooñu la ñu wax yomb na, mooy nañu takk masque yi, nañuy raxas loxo yi, vraiment yooyu nañu dem ñakku ji, ñakku ji, nañ dem ñakku ji. Waaw, yooyu daal mooy yi nga xam ne ñun mën nañ ko dénk nit ñi. Képp kuy ñëw ci jug jàkk ji di julli si, xamal ne yow ñëwoo fi pour lor sa morom, da nga fi ñëw pour jëriñoo sa morom ci wàllu Yàlla, sa morom jëriñoo la ci wàllu Yàlla. Kon lor waru cee am. Kon lépp loo xam ne lii yaakaar nga ne soo ñëwee noonu ci jàkka ji, muy mbubb mu salte wala mbubb mu tilim wala dàll yu tooy bay siit wala ñàkk takk masque wala ñàkk raxasay loxo, yooyu yëpp xam nañ ne bu ñu ko defee dañuy lor nit ñi. Kon ñu ngi ñaan nit ñi ci njëkk ak teraanga que ne ñoom bu ñuy ñëw yooyu nañ ko matale ngir seen bopp, waaye ngir seen morom aussi ak seen borom.